Di ki nga xam ne moo di Boubacar Biaye ak ki nga xam ne moo di Mamadou Sall, nekk ñaar ñoo xamante ni dañoo teewal askan bi ci pencum ndaw réew mi. Tuuma yi nga xam ne nag jot nañ koo teg ci seen am ndodd te mu bokk ci li nga xam ne moo di wàllum passeport diplomatique yi. Ñu bare bari ci askan bi doon xaarandi ne jot na ñi dal rek maanaam yëkkati seen malaanu kiiraay. Li ni mel nag boo moytuwulee léegi tey mu dala antu, ndax ki nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñuy dénk wàllum yoon di maître Malick Sall jot naa yëkkati ab bataaxal ba jébbal ko ki nga xamante ni moo di njiitu pencum ndaw réew ma di ki nga xamante ni moo di Moustapha Niass. Donc daal fii léegi ay fan dong dina leen rek daal di yëkkati seen malaanu kiiraay ngir ñu mën a jàkkaarloo ak li nga xamante ni moo di yoon. Ñu daal di ko àpp sax ne boo moytuwulee 14 fan ci weeru octobre bi ñu dëgg mën lay dara nekk. Kun daal tembe ñu jàpp ne bari ba bari 20 fan wala 30 fan fi mu toll ni ñoom seen mbir dina la leer ci kanamu yoon. Ndax mbir mi yéex na am gaaw na? Loolee mooy laaj bi nga xamante ni moom la ñu samp tey jii.
Grand Diko.
Yéex na wala gaaw na?
Waaw.
Xanaa par rapport ak yeneen procédures yi fi amoon la ñuy.
Waaw, yeneen procédures yi fi
Waaw, xam naa loolu la, mais bu dee pour nu mu tuddati processus bi xëj na yéexut lool, mais dafa am ay précédents yu fi amoon yoo xam ne buñ ko gisee yëf yi dafa gaawoon lool.
Procédure yi
Kon loolu moo tax nit ñi ñuy interroger wu un peu rek sur gaawaay bi ak yéexaay bi. Je pense que c'est ça le problème. Buñ ko doon def pour ñëpp, mu am benn yoon, benn àtte pour ñëpp, kon kenn du am jiixi jaaxa yooyu.
Comme ni procédure boobu la bële meloon.
Kon ñu defee Mu nga
waaw ñëwee ci benn côté. Tey la on est le 6, on parle déjà du 14 pour que député yi mën a doog a dajaloo. Dégg déjà loolu rek c'est presque Waaw, bu njëkk bi.
session.
Dañu waroon ko def dans l'immédiat, waruñu woon sax jël ay jours wala naan li comme nañ ko yàkkamtee woon gaawantul ko ci Khalifa Sall. Yaakaar naa bii moo gën a flagrant li ñu def, mënoon nañ ko yëkkati seen immunité parlementaire depuis boobu ñu def njombe bi, parce que bu ñu defee njombe ba tey war na def weer bu ko ëppul. Donc ñu bàyyi rek mu ne tekk tekkaaral noonu, ñoom ñu toog. Donc Sénégal daal baax na, xaama noppi.
Man sama souci nag, man du gaawaay bi jeexal bi. Sama souci mooy est-ce que dinañ ko dindi? Parce que ñoom ñoo yore majorité bi. Foofu noonu. Te gis nañ yenn député yu mouvance présidentielle bi di solidariser, di leen sax jéem a layal. Man sama souci loolu la. Léegi nag bu fekkee dem na ñu tijji session bi ba pare, seen mbalaanu kiiraay ñoom dindiwuñu ko, loolu man foofu nag moo nekk. Moo ne nar a nekk problème bu mag.
Boobaa Beneen problème boobu, waaw, beneen problème.
Waaw, parce que Loolu moom mooy problème bu mag bi. Léegi nag question bi moom mooy bu boobaa suñu député yi lan lañ doon?
Ça dépend ci instruction buñ jot rek, ça dépend ci instruction buñ jot. Bu fekkee le président a dit que ne wala keneen wax na ci seen njiit, pas njiitu APR yeeg yooyu wala njiitu mouvance buñ bokk.
Benno Bokk.
Benno Bokk Yaakaar, buñ ne nañ lever affaire bi, xam nga député majorité bi kay, loolu moom yàgg nañ ko wax te loolu moo fi am.
Non, ñoom Ce qu'ils vont faire.
Ce que dit le boss, loolu la ñuy def.
Est-ce que le boss nag va donner instruction?
Foofu mooy Foofu mooy sama tiitaange.
Loolu mooy souci bi.
Problème bi, waaw. Le 14 moom yàggatul, mais jafe-jafe bi mooy ndax dinañ ko dindi, ndax fi mu ne nii mu nekk le 14, le 25, le 30, ça importe peu.
Est-ce que
Li ñu gën a soxal mooy ñu yëkkati seen malade.
Mais est-ce que sañ nañ ko bañ a dindi, Rose? Parce que tey comme niñ ko waxee, bénéfice du doute sañ nañ ko jox ku nekk, ñoom la ak du ñoom. Au moins nañ dem taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu xam ndax bu nekkee ñoom la ñu takkal leen, bu nekkee du ñoom ñu leeral leen, mais au moins nañ dem ñu dindi seen immunité parlementaire, ñu mën taxaw.
Mën nañ ko bañ a dindi.
Nit yi leeral.
Parce que vote la.
Vote la rek.
Vote la rek.
Ñi nga àndal buñ ne waaw ñun duñ ko dindi, duñ ko dindi.
Kon daal léegi ku mu neex nga bokk ci mouvance présidentielle dem def ay njombe, dem toog, kenn du dindi sa immunité parlementaire, kenn du la teg benn daan.
Bu leen neexee de duñ ko dindi.
Man moom de toute façon sax damaa mos a am problème ak immunité parlementaire. Man c'est que pourquoi maanaam mu war a am ñetti Sénégal ak ñeent? Man loolu man ba léegi man mënuma koo accepter.
Pour que immunité parlementaire pour immunité
Peut-être nag loi la Non, ay sénégalais lañ, ay doomu aadama lañ, comme journaliste beeg, animateur bi, fecckat beeg, woykat beeg, ñëpp. Ñun ñu yónni leen, ñoom sax ñoom ñoo gën a tuut ci sénégalais parce que ñun ñoo leen yónni ñun.
Ñun lañ fa toogal.
Léegi ñoom pourquoi ñoom ñu war a def dara rek mu war a xaar ñuy dindi mbalaan meeg di ko muuree ko muur ak nangam ak nangam ñu doog a wuy ji yoon? Te man bu ma ko defee bu subaa yoon woo ma. C'est-à-dire lu tax maanaam ñaari Sénégal ak ñett am? Ki nga xam ne nag mooy suñu mbindaan, ñun ñu yónni ko di ko fay, ñun bu ñu tooñaatee ñun il faut que mu war a am procédure bi yëpp pour ñu doog koo àtte. Man loi boobu ban xeetu loi la rek tubaab yi di ñu imposer seeni loi, ñun ñu koy jëfandikoo?
Des fois nag yooyu de moo fi nekk. Am na beneen am na beneen bu gën a grave, immunité kii yii nii, diplomate yii nii.
Mais c'est malheureux quoi. Waaw.
Suñ la mbëkkoon léegi yaay perte rek. Dañ lay mbëkk, mënoo leen àtte, dañ lay mbëkk léegi nga dee, léegi ñu dem dugg si, kenn du leen jàpp, kenn du leen jëli, ñu dem dugg ambassade toog.
Après ñu delluwaat ambassade.
Après delluwaat seen dëkk, après du am poursuite, du am dara.
En fait yooyu même Non, même yooyu sax moom loi la yoo xam ne, mais boo gisee fii nit ñi am problème, lenn la mooy bi Bougazelli, ci tolluwaayu Bougazelli.
Même en France ça existe.
Xam nga foofu la problème bi nekkoon. Moom xam nga moom démissionné na woon, mais moom dafa dem ba ñu bare bare dañu noonu moom dafa tàmmaloon boppam sax jour bu muy dem.
Xam nga foofu la problème bi nekk. Parce que tey mënoo ne da ngay ñëw nga ne da ngay démissionner parce que dafa am looy nekk pour dem wuy ji, mais démissionner boo xamante ni da nga koy def ba pare toog jël sa temps ba mu neex la, après nga doog a dem ji wuy ji. Te da lay leer na yow boo wuy ji ba nga xam ne yaa ngi koy dal defee sax, am na loo xamante ni leer na la ci mooy que ni quel que soit alpha boo demee wuy ji tamit nungu seen bañ lay denc du fa ngay toog parce que da ngay purger peine ba nga xam ne lañ lay teg. Mais affaire Bougazelli ba léegi nii y a beaucoup de Sénégalais yoo xam ne ñu ngi poser question fan la mbir mi mujj.
C'est que man li ma d'accord
ci nit koo xam ne dañ la jàpp main dans la sac.
Li Ahmed wax.
Main dans le sac.
Li Ahmed wax la dama flagrant délit. Jarutoon sax ñuy wax ay levée immunité.
Exactement.
Peut-être ñii ci cadre bi instruction mun nañoo kii, mais ay flagrant délit ñu jàpp la ci nu mu tuddati loxo ci poche. Waaw.
Non, problème bi kay fu mu nekk. Ma ne la Ma ne la foofu la mbir mi commencé, parce que tey bu ñu xoolee bu baax a baax li nga xamante ni moom moo ci gën a am mooy que ni li am tey ci Boubacar Biaye ak ki nga xamante ni moom moo nekk Mamadou Sall.
Jarul levée immunité.
Beneen côté tamit bu ñu xoolee presque benn la woon. Lan la nit ñi doon xaarandi que ni leer na wala leeru, parce que ñoom prix bi mbir mi ñëwee lan lañ def mooy dañu ne ñoom ils n'ont rien à voir avec ce qui s'est passé. Plus enquête bi di dem di continuer, ñiy déglu ay nit ñoo xamante ni bokk na ñoom ñi gën a accablé wu. Donc léegi nag li ñuy doon xaar mooy lan la, mooy nañu démissionné ñoom, après ñu dem wuy ji. Xam nga nit ki man def naa am defuma, loolu dafa simple. Yow def nga, am na loo xam ne moo la protégé, mais démissionné rek mu gaaw. Boo démissionné.
Ah de non de non non, dafa naan Babacar, démission bi boo démissionné xam nga beneen affaire la.
Waaw.
Parce que boo démission perte sa poste. Waaw, loolu tamit mun nañ koo comprendre.
Waaw, mais imagine tey Sénégal.
Mais nañ lever immunité, c'est-à-dire immunité, xam nga lu tax tamit ñu leen di jox immunité benn instant mooy pour permettre leen seen liggéey. Xam nga mbiru politique la, pour ñu leen di bañ ak état yeeg yooyu di leen ko xotal ci wàllu politique ak yooyu jàpp ak yooyu moo tax ñu am immunité. Mais bu yëf yi amee rek mooy maanaam majorité mécanique bu fa nekk ak yooyu.
Na jaar procédure d'urgence.
Waaw, loolu la ñuy kii quoi, loolu lay nit ñi di dénoncer quoi.
Procédure d'urgence bi ñu jaaree noonu Ousmane Sonko.
Waaw.
Procédure d'urgence boobu.
Moom la waroon Bii sax moo gën a sax tamit bokk xëj na bee après lim indi lim jur moo grave.
na fa jaar.
Mais bii booy xool moo gën a grave
Parce que tey bu nekkee même si c'est des rumeurs, nañ ñu yeewi rek, parce que boo demee bay dégg naa ils se sont même mariés sur papier avec des hommes, donc ça va au-delà.
Non, damay ne ñoom dañoo dem ba soulever ay ponk yoo xamante ni nit ñi seen bopp dem nañ ba ñemeetuñu ko wax.
Foofu laay waxee.
Benn da cee xool. Nga gis Sénégal nit ñi problème bi yëpp nekk fi ñuy wax waxu ay homosexualité, ay nangam ak nangam. Ñiy dem ba ay nit di am courage. Non seulement yaa ngi nekk ci lu jubul ba pare, mais nga mel ni kuy gën a accentuer loo xamante ni ñu bare bare ci Sénégal moom la ñuy xaar pour mu dañ mu de ay question de góor ak jigéen. Dem ba ñaari góor di marié pour
ngay dem di marié ak ay góor pour say en tant que député. Donc nañ ñu ñun daal nañ ñu leeral daal.
Mais ima yow bu la boo nekkee ci askanu Sénégal, ñoom ñi nga xam ne amuñu sax lu ñu lekk ci suuf, ñuy jël seen ay dërëm ñaar dërëm di la ko jox, yow ngay fayee ko million boo xamante ni.
Nga toog à l'aise.
J'espère que mariage bi ci kayit rek la yem.
Respecté wuñu askan
Mais on sait jamais.
Kayit boobu moo tax tey ñu war a taxaw ci kanamu yoon.
J'espère que ci kayit rek la
Non, mariage kii moom ci kayit rek la mun a nekk. Amul benn diine, amul benn diine bu koy.
Marié wu nañ sans kayit boobu, xam nga peut-être yoon du leen topp. Mais yoon kayit boobu noonu la xam.
Waaw, mais dama ne ndax est-ce que bii kese la?
Léegi beneen question bi, non mais li ay fenêtre yi fenêtre.
Fenêtre yi.
Beneen fenêtre bi ci jéego maanaam Sénégal kon fii ñu ngi fi accepté mariage.
Mariage góor jigéen.
Question boobu fa du fa laa bëggoon a ñëwee léegi.
Góor ak góor.
Donc ça veut dire que ni góor ak góor mariage kon.
Fii lu ñu accepté la fii Sénégal.
Dafa mel ni kon Daganal nañ ko Sénégal.
Wala xëy na kon député lañ ko daganal.
Voilà, non, maanaam ça veut dire que ni ñi am yenn tolluwaay mën nañ leen ko accepté, ça veut dire que kon accepté nañu ko.
C'est ça.
Donc ça signifie carrément que ni y a beaucoup de gays yoo xam ne ñu ngi fi di marié te nit ñi yëguñu te ñu ngi koy def te ñu ngi koy accepté.
Mais Babacar, tey yow Tey peut-être benn Babacar Kébé tey bu waree marié wu à la mairie, yow xalaatoo woo maire muy ñëw sa kër, da ngay jël sa oto nga dem ba mairie marié wu. Mais am na ñoo xamante ne fii man xam naa leen ay ndombal tànk, seen doom sax bu ñuy marié wu, maire bi mooy ñëw ba ci biir kër gi marié leen fa bu leen neexee.
Waaw, yow mën na la Sénégal.
Non, pour te dire que rek dayoo la, parce que tey c'est des députés, tey lu leen neex def ñoom en fait ñoom duñu, comme ni ko Ahmed waxee, duñu ay nit ordinaire. Donc en tout cas daal ça va au-delà daal.
Lan la ñuy wax Lan la ñuy wax procédure bi, on est là le 6. Le 6 la.
Fii ba le 14.
Fii ba dans 20 wala 30 jours.
Dans 8 jours, dans 8 jours ah.
Non, ma ne la le 14 la ñuy wax, mais le 14 boobu dañuy door rek première session
Dañ koy traîner.
Waaw, dañ koy traîner.
Donc ça veut dire que ni fii ba ay 20 jours wala ay 30 jours ba moytu, maanaam un mois ci la ñuy doog a xaaraat carrément que ni ne ñoom yëkkati nañ officiellement seen malaanu kiiraay, wala est-ce que sax nag dina am? C'est la grande question qui se pose. Parce que tey ñoom lan la ñuy wax mooy ñoom ordre la ñuy xaar pour défendre.
Te Levée boobu tamit taxul mun nañ koo lever, ñu toog ab diir.
Ay diir.
Procureur soog leen woo wala enquêteurs yi soog leen woo.
Déggoo li ma la te li wét ba wóor, ñii balaa ñuy dem bay jàkkaarloo ak yoon ñu fekk nañ Def nañ planning ba pare ba mu noppi, maanaam seen planning dem na ba noppi, ndax ñoom kaso temps bi lañ fay diire wala lii lañ fay def wala nangam lañ fa dul def.
Alors que ñee ñu nga en prison déjà.
C'est la même chose avec Bougazelli, comme niñ ko gisee woon.
C'est ça.
Toog ba mu neex la ba mu
Flagrant délit avec tes faux billets, ñu ñëw ñu bàyyi la nga nekk di traîner si dëkk bi.
daf maa dépassé.
Tu te permets de faire des interviews.
Ak instant bi kilo bi mu am di wër plateau yi, toog moom di expliquer vraiment, te vidéo yaa ngi circulé. Vraiment, ce gars-là, je le comprends pas.
Waaw, mais loolu du moo lay wanal carrément kay ne ñun dem nañ ba benn instant am na loo xam ne dañ ko perdre. Li gën a garaaw, sénégalais ak nitu Afrique la mu gënoon a baaxoo mu nekk ci moom mooy dignité boobu ñu daan nekk di wax.
C'est ça.
Maanaam dem nañu ba nit ñi dañoo amatul li nga xam moom mooy rusukaay. Mais nga def sa benn njombe bu ne weng ci kanamu askan bi.
Tu te permets.
Mais après nga ñëw dellu si waat mel ni nit koo xamante ni daanaka maanaam gàcce ak
Et tu oses même nier les faits en fait. Man, c'est ça qui me fait
Ba pare di tuumaal ñeneen, yow mi ñu war a tuumaal, yow ngay tuumaal ñeneen.
Utal lay jooy yeeg yooyu yëpp doy na waar.
Man daal li ma si gën a métti ci problème cas bi ne xam nga au début cas au député yi dama toppoon rek naan, mais en fait li ci gën a li ciy dem di ciy fës di ciy fës di ciy fës, man mën naa ne mariage góor ak góor bi moo ma sax gën a naqadi que li ñuy def trafic de passeport.
Au début Bi mbir mi commencé, dañoo wax, waxuñu sax nturi mu yegg. Information bi yëpp mu ngi commencé par Seneweb. Information bu Seneweb amoon la génne ko le lendemain. Après ci la ñu topp ba tur yi Ba tur yi commencé di génn.
Initial lañ defoon, c'est vrai.
Léegi bi ñu commencé, ñoom ci seen jëm bopp, kenn ku ci nekk yaa génn ne kii xamante nañ ko, mais sekkuñu ak moom lenn. Teguñu sax ay 2, 3 jours, presque plus de 10 témoins yëpp génn.
C'est ça.
Di révéler les mêmes choses. Ba am ci koo xamante ni nee na moom sax dana dugg ci bureau ñaar ñii.
Ba pare Babacar, ça va au-delà.
Ñu koy garantir ci
tey en dehors de mariage homme ak homme, tey benn nit, sama xalaat bu gàtt, boo demee ci état civil bi, xanaa mi bu nekkee polygamie nga signé, tu as droit à quatre femmes. Donc naka benn nit lay demee si benn un mois mu marié wu 10 mariages? En fait, c'est impossible, c'est impossible, parce que bu nekkee polygamie ngay signé, bu la neexee benn une semaine nga dem marié wu quatre fois à la mairie, yow la yaa xam.
Polygamie ay mun ngaa takk ba 10 moom.
Man maa nekk ci réew.
Non, mais 10 mariages.
Parce que waa ji Dama koy jàpp, ñooñu ñëpp dina sëy ak ñoom. Ci nii wala ci naa. Peine bu njëkk bi mooy loolu.
En un mois.
Chaque guddi ma indil ko kenn prison.
C'est impossible.
Ba ci góor gi.
Ñëpp.
Ça va au-delà.
Tous les soirs.
Ça va au-delà, parce que tey même bu nekkee tey.
Fii boo fi amee ndombal tànk ngeen waaru.
Mairie boobu di leen di marier, mairie boobu tam ils sont coupables. Comme ainsi comme député complice.
Bien sûr.
Non, du doon benn mairie day dem marié wu fii suba mu dem marié wu
Boo demee marié wu fee sax, yow say dossier mu ngi yaakaar naa fépp boo demee nañ ne woon marié wu na telle date, telle date.
Mooy lu ma la xam nga, duñ la ñëw di la laaj ndax polygamie nga signé, bu la neexee nga am ba 10. Loolu amul ne duñ la wax ne la trois nga yem wala quatre nga yem.
Non, Polygamie, c'est quatre femmes di ko.
Déet, si diine.
Non, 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 non.
Ah déet.
À la mairie laa la wax. Boo demee si tu signes, tu as droit à quatre femmes polygamie.
Ndax dañ Déet, loolu moom binduñ ko fenn. Bu la neexee nga ne lu bëri laay am.
Waaw.
Ah,
Plusieurs polygamie moom polygamie ngay wax.
Waaw, polygamie mooy plusieurs.
Monogamie moom monogamie rek ngay wax.
Est-ce que si këyit yi dinañ la bindal si booy signé ne la quatre femmes nga war a am?
Man de signature bi ma xam mairie. C'est polygamie, quatre femmes bu la neexee.
Déedéet.
Yow xamoo si dara. Babacar, continue. Deuxième ponk bi ñu ko bi ñu fàttali ne yéen a ngi suivre Bët Set.
Defal sëriñ comme yow.
Émission matinale bi leen gënal. Babacar, ñu dem ci deuxième ponk rinkum bi gaaw.
Yow monogamie nga signé.